Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de, dama gis léegi benn vidéo boo xamante ni xaw na ma bett, waaye bettuma dëgg-dëgg, ndax bu fekkee xam nga nit ki du la bett. Dama gis vidéo bi muy sëñ Seex Mbàkke mi ñu koy introsé wala interviewé fële ca Mbuur. Mu demoon fa démb ci mitinu Jomaay président. Ñu koy laaj lan moo fi see tànk, mu ne leen man dama bokk ci coalition Jomaay. Ñu introsé ko Jomaay premier ministre, mu ne premier ministre bi mooy premier ministre bi gën a, xëy na nam ko waxee sax mën naa ko bañ a waxee, ba gën a niil daal wala ba gën a ñàkk a liggéey daal, def fonction. Naa ko waxee nag, bi gën a ñàkk a def fonction mooy Ousmane Sonko. Aji laaj ji ne ko ndax luñ ko war a dàq wala mu ne moom warul xaar ñu dàq ko, moo war a démissionné, moo war a démissionné ndax liggéeyul. Mu xaw ma defi ree. Man dama gis ñiy dem ci président Diomaye président, seen xel ak seen idée du nekk mukk ci ne Ousmane Sonko ak Diomaye nañ dox seen diggante ndax ñu juboo, ndax ñoom ñooñu kenn gënu leen ko war a mën a dox, ndax ñoom ñoo dikk ci coalition jàmbur wala ci ñaar ñu nu fekkoon ñuy ànd, li wolof yi wax ba dara dul dara ñuy ànd. Kii di président bi tuddee doom kii premier ministre bi, tuddewaat yaayam doom. Loolu doon ànd bu rafet boo xamante ni ñaar yooyu fu mu xas am rek ànd bu rafet dafa war a am. Lu fa mën a gane si rek, lu fa mën a ñëw rek dafa dikk di fa gan, waaye dëkku fa. La fa dëkk mooy ñoom diggante bu retax, diggante bu neex, diggante bu yàgg, loolu moo fa am. Keneen ku fa dikkaat nag di fa dugal lu bokkut ak lii, xamal ne buñ la waxul ne la saytaane nga wala rambaañ nga, dinañ la wax ne la doo mag muy defar, jëroo yaatal ci coalition bi, ndax ñii kat ku mënta def lii seen diggante, wax dëgg Yàlla doo kii. Dëgg la nag, mbir mi mbirum Sénégal la, ay intérêt rek ak ay amour ak i kii lalu ko, waaye li ko lal mooy fexe ba condition yu baax yu sénégalais yi nekk. Waaye nag defar seen diggante, loolu moom daa war ku nekk. Bu dee ci wàllu Sénégal, defar seen diggante loolu dafa war ci Sénégalais bu nekk. Sëñ Seex mi, yaakaar naa groupe parlementaire bu Ablaye Wade bi moo ko jiite woon. Bi mu fa jógee ci Macky Sall la dem, yaakaar naa 2019 moo ko campagnal fii ci Touba. Bi Macky Sall demee mu nekk ci Amadou Ba. Ginnaaw Amadou Ba mu ñëwaat ne léegi ñëw na ci Pastef. Man yaakaar naa élection député yi doon na ànd ci koowaa sëñ Seex, wala doon na campagne, moom doon na campagne. Bu yàggul yaakaar naa ne meeting yi bu dul la huit bi, am na ndaje yu waa Pastef doon dem yoo xam ne dafa dem toog. Maa ngi koy wax benn rakkam sax, Cheikh Abdou Bara Dolly, naa ko sëñ Cheikh dem na ci Pastef, mu ne ma dem na, ma ne ko waaw, ah loolu yëguma ko woon. Loolu yaakaar naa ne vidéo yaa ngi ma ne ko ah léegi de dem na fa, fa la bokk. Tey jii mu ñëwaat mu ne ci Jomaay président la bokk. Man loolu wax dëgg Yàlla sama yoon nekku ci, bajaluma ko, waaye damaa bëgg rek nit ñi xam ne sëñ Cheikh léegi.
Ginnaaw man damaa yor luy jàllale message, ma jàllaleel sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh léegi, sëñ Cheikh Bara Dolly léegi mi ngi ci Jomaay président, ci la bokk. Waa Touba ñuy yëg ko. Dama xamul léegi, xanaa dafay bëgg a nekkal, ndax Macky Sall bi nga xamee ne nekk na ci Macky Sall, ñu bari wax nañ ne ginnaaw bi sax doom ji daana ñëw sëñ Cheikh, ak sëñ Cheikh campagnal na ko fi kilifa yu bari, sëñ Cheikh ak ko fi doon demal Macky Sall. Ba Amadou Ba ñëw bi mu fi mujjee ñëw seen seet si sëñ doomi kii yi, Amadou Sall laa wax, doomi Macky Sall bi mu fi ñëwee seet si sëñ Cheikh Saliou, am na ñu bari ñu wax ne sëñ Cheikh mii la àndaloon sax, sëñ Cheikh Bara Dolly mi. Léegi sëñ Cheikh wàññi ko waat na, nee na mi ngi ci Jomaay président. Vraiment wolof yi nag noo wax ne àdduna day warangiku, toog ci liy warangiku, noo mën a def warangiku. Ndokk bi ñu toogut ci liy warangiku ñun. Dëgg la nag, politique bañut loolu, aayu ci, waaye nag dëgg dëgg daal doy na waar daal, doy na waar, ndax koo xamante nii dëgg dëgg, te boo noppee waa Touba yow yaa leen indiloon ne leen kii baax na, Ablaye Wade mi moo fi gën, mënu leen am ko ko gën, Karim Wade mi mooy nangam. Jikki-jikki daal ne Karim du dara, Ablaye ñoom du dara, waaw Macky Sall mii mooy ku baax, ndax lim fi def Touba kenn mënu ko fee def, te kenn du ko taalib bi Sëñ Touba la, ku baax la. Ñu ne waaw. Nga dikkaat war ki dem nañ waa Pastef yi ñoo am Pastef, ku àndut ak ñoom amoo Pastef. Ousmane Sonko mi lim indi ci politique kenn indiwu ko fi, Ousmane mii dafa mel ni ab mujaddid la. Ñu ne waaw. Nga ñëwaat ne Jomaay mii mooy koo xamante ni moom Yàlla daf nu ko waddalal rek ci asamaan si. Waaw, moom xiinut te xiinut ba noppi taw wadd, maanaam kenn kii ko seet. Waaye yooyu nit ñi bu am xel nan lañ koy xalaate, nan lañuy remarqué, ndax dañuy wax ne kii boppam lay defal, wala waa Touba lay yéene, wala nit la koo xamante ni daal nun ko mën a analyser daal dëgg-dëgg lan kii dëgg-dëgg kenn du xam mbir mi daal dëgg-dëgg. Da ngay mujj daal yow sa bopp nga nekk ci baa jaaxle, toog fa yàgg fa lool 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 lool. Waaye nag sëñ Bay Jaxate daal li ma waxoon mooy dëgg, ku toog ci luy warangiku noo mën a def warangiku. Loolu tekkiwul ne àdduna bu wël day wëlbatiku nu kii ci, mais nit ki nga xam ne moom toujours intérêt boppam lay toog lay dàq, fu intérêt bi jëm rek foofu la jëm, fu intérêt bi jëm rek fa la jëm. La ca gën a metti nag mooy foo jëm rek jëmaale fa aw nit ne leen fii mooy kii bi. Nit ñooñu tamit war a doon ay nit ñu war a xalaat ndax kii ci boppam la ñuy woo, wala ci ay bokk, wala ay bokkam la ñuy woo, wala ay bokki politicien la ñuy woo. Politique kenn du ko ñedd, politique dafay wane aw yoon, waaye bu fekkee day yàq aw yoon jaratu ko. Ñoom ay modèle lan, ay modèle lan. Koo xamante ni bu yëf yi tàngee ba baax nga ne man sëtu Sëñ Tuubaa laa, waaw man bokkuma ak diw nangam. Dëgg-dëgg daal politique daal amoon na fii kii, ndax moom wolof yi dañuy wax ne xam lépp wax lépp te it du ko jar daal. Dëgg-dëgg daal sëñ Cheikh daal ci gàttal dem na Jomaay président, sëñ Cheikh Bara Dolly dem na Jomaay président. Loolu laa bëggoon a communiquer donc sax far leneen lu ci dollee ko rek maa ko ci dolli, waaye li ma bëggoon a communiquer daal mooy sëñ Cheikh borom dara ji dem na léegi Jomaay président pour waa Touba xam ko ñëpp, ba kum dikk ci yow nga xam ni kii mi ngi ci Jomaay président, ñi ko yëgut woon. Loolu rek laa ci jublu woon, xaw ma nag. Maa ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.